Nante bu baax nga yow, nante bu mag nga yow, nante nga de. Kaa ma expliqué la nag. Teguñu la fii pour ngay décortiquer.
D'accord.
Bu fekkee da nga ko ragal, nga wax ma. Waaw, non, defal naa ko ma
Moom dama ko bëgg a seetal ci plateau bi sax tey.
Loolu laa bëgg.
En
Loolu laa la Defal, defal.
Loolu lañ la laaj bu yàgg de.
Bul la question laa laaj.
Mais
Dimbali ma ngir Yàlla.
Di nga buuse, di nga nangu ni gis na la.
Parce que duñu ko wax moom mii.
Mais est-ce que d'accord na pour ma
ni mu waaw, yow tamit maa ngi laaj question laa laaj, dama teg invité pour ne la xoolalal ma ci kii dara.
Ah, mais laaj ko ba xam pare na pour ma seetal ko.
Pare na, waxal sëñ bi, mi ngi lay, sëñ bi yow tamit man maa la laaj.
Ah.
Waaw, dama la jox benn kii.
Bisu damay bañ tamit di seet ci loo xam ne
Waaw, sëñ bi dama la indil ko bàyyi seetal ma kii.
Mais Modou, est-ce que bu la gisee di nga nangu ne gis na la?
Waaw, seetal ma nga kii laa lay tegal de. Bii laay na juum nga xool. Seetal rek.
Amul problème.
Seetal rek sëñ bi.
Kii mbiram, xam nga lu muy jàpp? Mbiram day jàpp naar yu.
Maanaam?
Maanaam safara.
Mbiram day
Jàpp naar yu safara.
Dama lool.
Yëfam dafa nekk ci diggante safara ak ngelaw, maanaam xawaa yu ak naar yu.
Kon day tàkk rek.
Moo tax mbiram mun na jekki-jekki na bëreet, waaye nga baal ma, day wàccaat. Waaye il faut yëfam tàkk, maanaam ngelaw nga xam ne kenn du ko mën a canaliser na ko fii ngay yam, yëfam fokk mu dox. Waaye day nekk nit koo xam ne tamit ba ci wërsëgam na xool. Lu dugg noonu lay def, wërsëgam day faral di tàng ba noppi, lu dugg it day génnaat. Loolu day moom, waxuma pour moom, mais dama la bëgg a wax que ne comme moom mii ma gis ak lii mbiram day bokk ci nit ñi nga xam ne force seen mbir noonu lay doxe.
Mais moom en personne.
Ci la bokk.
Ah, da nga généraliser quoi.
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne.
Non, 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 waxat seet ko ne seet bi. Ko ne seet bi nag maa ngi wax. Non, non, nekkal foofu rek.
Biisu Biisu, man ñëwuma fi sax ngir seet. Xam nga nag damaa yor damaa yor baal ma baal ma De, waaw, dinaa ko seetal de.
Waaw, non, sëñ bi, waaw, déglu nag, sëñ bi di nga seetal kii de. Waaw, kon nag yow tamit bu digal buy commencé dugg ci kii rek day metti, dugal day metti, wóor na Yàlla.
Mais dama la bëgg a wax ka ne.
Fi mu ne nii addina yi addina ñuy setaan, addina ñoo ñuy setaan. Léegi yow kon nel ci kii.
Dama la bëgg a Dama laa bëgg a wax na la ne nit ñu mel noonu, kon li ëpp solo bu fekkee bëgg nañoo jariñu ci ñoom, première mooy dañ leen di dànd, ndax safara kenn du ko ñoox, waaw.
Damay ñëw ci moom balaa may jël téléphone. Nit la koo xam dañ ko war a sori.
Déedéet, waxuma sori de.
Dand mooy sori. Eh, dand ma soree, dand mooy sori ha.
Waaye biisu teg maa jéem te ngaa teg paa fekk ma fi ma nekk biisu.
Ah, daan ma Du ma ko mën.
Daan na ma sori.
Sëñ bi yaay wàcc fekk suñu ci suñu xam-xam.
Déedéet. Déedéet.
Non, suñu bos eggul foofu.
Tegal paa ñu ñëw. Xam nga lu tax?
Non, sëñ bi yow yaay wàccaat teg pas en arrière dajeeg ñun.
Puisque man li ma gis ci moom, nga xam ne mooy gis-gis boobu, man dama wóor ne message bi muy jàllale, nga baal ma, du loolu au fond moom lay dund première.
Ok.
Mais dafa am lu mu bëgg a expliquer loo xam ne pour mu dugg suñ bopp yi fokk ñu may ko temps mu développé. Man gisuma ci moom lu dul lii.